Dafa frontalier ak dëkk yoo xam ne li Yàlla xam doy na. Mais nañ yokk suñu sécurité ci frontières yi, gën a vigilant ba jàmm ji nga xam ne moom lañ xamee woon réew mi, Yàlla bàyyi ñu ko fi. Donc foog naa daal loolu mooy li nga xam ne moom mooy muccal Sénégal. État bi gën a taxaw, état bi gën a fagaru, état bi waxtaan ak ñim ci waxtaan war a waxtaanal yépp ba gën a ñag suñu dëkk bi.
Ba tey si wàllu yu ni mel, wax na ne sax population bi daanaka ñoom mën nañ si am nañ si rôle bu ñu war a mën a jouer, ndaxte rek bu ñu gënul vigilant, maanaam di yenn joxe yenn aussi renseignement yi sax, sécurité bi mën na dem aussi ba faible. Ndax jàpp nga ne itam suñu situation mën naa dem ba yegg fi ni mel, ak aussi xarañteef bi nga xamante ni souvent dañ koy wax Sénégal am na ko si wàllum sécurité aussi?
Waa, xam nga nag dëkk bi, maanaam ñu ci bëri dañuy gis ay, maanaam dañuy gis mbir wala gis ay njombe di daw ci dëkk bi, mais dañ naan man damay maandu, sama yoon newu ci. Alors que nit warut a doxee noonu, parce que dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Nit ki ak foo mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew te nga nekk sénégalais, nga gis ne lii kat fi bu yeggee Sénégal vraiment du baax ci ñoom, du baax ci réew mi. Nga def comme ni général bi def, nga alerte, parce que général bi xëy na moom dafa gis mu alerte, waxut na ñëw na, mais dafa alerte. Pour sénégalais yi gën a vigilant, gën a taxawu, gën a wekk seeni frontière, gën a wekk seeni dëkk. Voilà.
Am na solo, jërëjëf si leeral yooyu noonu, Aliou Sow. En tout cas mi ngi noonu. Ba tey Bara, ma des ak yow si lu soxal ni mel nag. Gis nañu aussi premier ministre Ousmane Sonko ak voyage yi nga xamante ne nii ba tey mi ngi koy def. Gannaaw ba mu jógee Burkina Faso ay fan mu teg si dem na Côte d'Ivoire, tey mu ngi dem fële sa Guinée Conakry. Mu nekk yoo xamante ni visite d'état la, waaye fële sa Guinée Conakry visite officielle la. Mu nekk la nga xamante ni nag bon, ñu bëri ñi ngi taxaw si, ñi ngi def benn analyse par rapport ak président ak premier ministre, maanaam sortie yi fan la jëm ak aussi ñan la war a am lanteel. Su ma waxee lool mooy putschistes yi nga xamante ni seeti na ko, lu si mel ni Burkina Faso, tey aussi muy dem si Mamadou Doumbouya. Sénégalais yu bëri jàpp ne suñu wàllum démocratie moom xëy na mënees nañoo jàpp ne dafa xaw a ndërmeelu si côté bi ni mel. Ndax yow da nga gisee comme sénégalais yooyu wala?
Waaw, merci beaucoup Abdou Aziz. Tey je pense que bu ñuy wax en terme de voyage, tey gouvernement bi fi nekk actuellement ñoom battre nañ record bi, parce que biñ fi ñëwee léegi si seeni un an, si seeni par rapport ak seeni voyage, non seulement ñi voyage, mais tey sénégalais yëpp nemmeeku nañ ni ñoom fa ñuy dem, jàpp nañ ne tey du tey ñi nga xam ne dañu bëgg a jàppale seen réew fa la ñuy dem. Ça c'est un. De deux, tey boo xoolee voyage yi nga xam ne tey kii di PM bi mu ngi koy def, au fait sénégalais yëpp li ñuy posé wu mooy tey lan la fay wuti, parce que ñun gisaguñu ñoom ñu dem benn voyage ñëw ne ah, am nañ fa benn contrat wala jëlee nañ fa kat ay milliards yoo xam ne suñu projet bii ñu teg dina ko financer. Donc ñun lépp lu ñuy gis mooy ay, comme ni nga ko waxee, ay voyage yoo xam ne peut-être pour dem saafonte la wala voyage, ay voyage de travail, noonu la ñu ko mën a waxee boog, ay réunion de travail yu ñuy def. Mais jàpp nañ ne ba léegi askan wi mënuñu la ne ah, ñoom seen voyage yi ñuy voyage yi, au fait lii mooy objectif bi ak ñoom bu ñu ñëwee lii lañ ciy gagné. Ñun ñu jàpp ni comme ni nga ko waxee, loolu non seulement benn dafa bokk, dafa nekk li nga xam ne tey par rapport ak contexte bi, situation bi sénégalais di dund, mooy par rapport ak suñu diplomatie tey nu mu nërmeeloo. Peut-être jàpp nañ ne xëy na looloo tax ñoom ñu multiplier voyage yi pour jéem a defaraat loolu. Mais ñun dañuy jàpp ni déjà loolu c'est peine perdue, parce que tey yow mënoo nekk ci opposition, tey nga jël yenn réew yi, jël yenn nit yi, nga traité leen de tous les noms. Tey Yàlla def nga jot réew mi, tey ku ci mel ni Côte d'Ivoire bi nga xam ne tey foofu la Ousmane Sonko jóge, mais ñoom bi ñu nekkee ci opposition bi, dégg nañ fi Birame Souleye mu toog wax ay propos yoo xam ne vraiment si beneen président boo xam ne tey président jàmm la. Yow tey ëllëg boo yoree réew bi ñëw di dem foofu, en fait nit yi fàttewuñu. Maintenant yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ koy bàyyi. Te pour te donner tey, pour wax la tey lu mel ni Côte d'Ivoire, tey lu mel ni Mali nga xam ne tey depuis 1960 c'est des alliés naturels du Sénégal. Tey bu ñu ñëwee si tey li xew nii mooy vote bi jàll, tey ñooñu say alliés dem ba bàyyi la, Ça veut dire que y a problème. Maintenant nag, xëy na ñoom problème boobu lañ bëgg rattraper, moo waral voyage yi ñuy def nii. Maintenant, comme ni nga ko waxee, côté putschistes yi aussi, ñu jàpp ni tey kii di Ousmane Sonko, ñun dañu jàpp ni tey boo yoree réew, tey lu bëri dafa am loo xam ne tey da nga ko war a sàmm, parce que tey su fekkee tey dafa am ay état yoo xam ne tey reconnaître wuñ leen, mooy comme ni ñu ko waxee, moom côté AES, mooy ñi nga xamante ne gis nañ ni tey Waaw, les pays de l'AES, tey gis nañ ni tey ñoom bi ñu ñëwee dañoo am benn relation ak ñoom boo xam ne jàpp nañ ne loolu dafay yàq tey ñoom seen réputation, parce que au niveau de tey États-Unis, yenn zones yi, mais tey ñun suñu gouvernement bi, bët yu ñu leen di xoolee au fait bokkul, parce que tey boo ñëwee di lëkkaloo ak ay ñoo xam ne ni ñu jëlee nguur déjà baaxul.
Les pays de l'AES.
Tey ñun dañu jàpp ne ñoom dañ leen a fal boo xam ne bu jaar yoon. Donc ñoom tey bi ñuy traité wala di sekkal ay mbir, dañu war a dem xool di gouvernement yoo xam ne dañ leen fal par voie démocratique, ñoo xam ne ñii seen i naataangoo lañ. Donc gis nañ nag ñoom ñi nga xam ne yoon bi ñu jël vraiment baaxul ci diplomatie Sénégal, mais baaxul aussi sax ci Sénégal, parce que réew bu ñoom bu doon am nañ conseil, xëy na yoon bii ñu jël nii duñ ko jël vraiment quoi. Merci.
Ndax jàpp nga ne itam si wàllum recul démocratie wala fragilisation bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy wax si wàllum diplomatie bi itam, ni mel moom moo tax li ñuy dem di seeti ay putschistes ak aussi lu ñu mënta génn sous région bi, maanaam Afrique kese, te aussi ñu bëri dañ jàpp ne partenariat dëgg yu am doole xëy na suñ koy wut, mun nañoo jàpp ne dem feneen foo xamante ni fu gën a kawee suñuy bët, xëy na foofu la ñuy gën a mën a amee soqaliku. Loolu itam ndax mënees nañ koo jàpp si jamono ji nga xamante ni Sénégal moom wàllum partenariat ak koom-koom nekk na loo xamante ne nii deltu na ginnaaw bu baax a baax?
Waaw, mais effectivement, en résumé, loolu lay résumé rek li nga wax nii, parce que comme ni nga ko waxee rek, tey boo xoolee réew yi ñuy dem seeti tey, en terme de bu dee financement, ñoom amul luñ ñu mën a jàppalee boog lu bari. Maintenant tey ñi nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko di seeti aussi, ñu jàpp nañ ne ñoom aussi tey dafa bokk ci luy ternir image yu Sénégal ak li nga xam ne moom mooy wàllu diplomatie. Mooy lu ma wax léegi rek, tey boo xoolee côté diplomatie, gis nañ ne tey Sénégal mi ngi ciy gën a nërmeelu, parce que tey lu mel ni candidature Amidou kii Hamidou Hott bi, mais indi na coow lu bëri. Te quoi qu'on puisse dire, benn instant mun nañ nangu ni gouvernement bi fi nekkoon ñoom ñoo candidaté pour kii, pour Amadou Hott. Mais bu ñu fàtte ne xam nga Sénégal, le président Ami Thiaw da koy wax, maanaam Sénégal en politique dañoo gaaw a fàtte. Ousmane Sonko bi ñu ko falee, lu mu njëkk a def, woote conférence de presse, mais tudd na ba tudd ci Amadou Hott. Mais yow koo xam ne sa candidat la pour dem jiitee BAD, nga ne ko yow war nga ñëw indi ay leeral ci li ñu falsifié. Après kon kooku boo ñëwee, ñun tey ñu toll ci situation bi, je pense que loolu mënoo ñëw tey nga bëgg nga dem ba sax say, comme ni ma ko waxee léegi, say alliés yoo xam ne ñii c'est des alliés naturels, lu mel ne Côte d'Ivoire, ñëpp bàyyi la, mais c'est parce que ñoom ñoo tax, ñoo def lu tax loolu. Tey Ousmane Sonko, yow mënoo ñëw sa candidat nga jiiñ ko ne day falsifier ay chiffres, ba pare nga bëgg a dem di ko soutenir. Te gis nañ ni sax Ousmane Sonko loolu politique politicien la, parce que gis nañ ko guddi gi di moment wu yow sa candidat perte na, guddi gi moom buzz lay wut, dem na fële photo woog ki nga xam ne moom mooy le candidat la.
Gagnant.
Waaw, le candidat bi gagné, félicité ko. Waaw, pour wax la tout le temps moom daal si ay buzz lay dox, ay.
Est-ce que warewul fair play itam?
Non, xam nga non, mais mooy li ma la wax rek, xam nga sa candidat da nga ko war a respecter sax déjà, parce que nit boo koy jiitalee doo ko fakasal. Mais ñoom ni ñu doxalee, même si même nuit bi nga gis Lansana Gagny Sakho génn ne oui, on savait déjà que au fait dafa am yoo xam ne, mais boo jiitalee nit ba pare di ko def, dafay mel ne nga jiital nit di ko fakasal. Te tey ñoom loolu noonu ñuy def, seen kaw lay këppwaat, parce que ñoom ñoo réew yor réew mi. Tey li nga xam ne moom mooy diplomatie Sénégal bu norméloo, ñoom arrangé wu leen. Te la preuve mooy comme ni nga ko waxee, ñoom mënuñu génn Afrique boobu ba léegi, comme même ligne bi la ñu jël, comme ni ko gars yi di waxee, xaw ma Mali, Guinée, Gambie. Au fait c'est ça. Au fait tey Sénégal vraiment nekk na situation boo xam ne bu doy waar la, boo xam ne tey lu ñu soxla ñu retrouver Sénégal bu ñu xamoon, boo xam ne tey da nga ko doon gis ci sommet mag yi, di gis muy génn. Tey boo xoolee ay États-Unis, tey réew yooyu yëpp réew yu fonkoon Sénégal lañ, tey di am ak ñoom ay dem ak ay dikk. Mais la moo tax ñii ba ñu ñëwee ba léegi loolu amatul? Mais il faut sénégalais ñu posé wu question boobu. Te loolu nag li tax amul mooy ñii yoon bi ñu jël ak li ñu nekkee, loolu kese mooy problème bi. Voilà.
Très bien, merci beaucoup. Aliou Sow, ñu bëri dañ jàpp ne Sénégal vitrine la woon par rapport ak wàllum démocratie ak aussi dëkk yi nga xamante ni xëy na foofu la premier ministre di dem, lu si mel ne ay Burkina, Côte d'Ivoire ak ay Mali ak Guinée.
Ñooñu souvent ñoom ñoo doon ñëw lu ëpp, mais bi la yoon moom souvent suñu autorité ñoom ñooy génn di leen fekki. Loolu itam, ndax dañu mën a jàpp ne rek situation bi nga xamante ne moom lañ nekk moom moo ko waral, wala itam dañu jàpp ne changement régime bi ni mel moom moo tax lii am par rapport ak li nga xamante ni mooy seen génn fii si Afrique?
Waaw, Abdou Aziz, man moom li ma ci wax rek mooy que Sénégal moom dafa arrière. Sénégal dafa nekk di arrière, maanaam di reculer ci wàllum développement, ci wàllum démocratie, parce que Sénégal dafa nekkoonu benn, comme ni nga ko waxee sànq.